Kilifa gi ngeen di gis nekk na kilifa goo xamante ne tey ñu bëri ñu ngi partagé li nga xamante ne moo di ay vidéo am gannaaw kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko ci Fatou Aziz Dabala ak kii di Wally. Mu nekk kilifa goo xamante ne dafa mel ne moom Pikine la dëkk te mu ngi wax ak waa Pikine, di wax tamit lu jëm ci mbirum Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moo di Wally ak Nabou Leye. Ñu dem teewlu ko te ñëwaat.
Lu am ngeen soobu si yéen waa Pikine, teylu leen bu baax. Et ki ñu wax ne moom dañ ko faat muy Aziz ak xaritam bu ñu naan Wally. Et ñu am la ñu topp, ñoom ña topp yoon ca la ñu wax, jàpp ci ay nit andi leen. Et ñe ñooñu dañu leen di enquête ci problème mu jëf jooju ñu jëf. Loolu la. Beneen bi ma dégg ci ñu ne ci màggalu Tuubaa gi am na ku ñu fa jàpp, ñu ne kookee ñu jàpp ci Tuubaa la ñu wax ni moo rey ñooñu. Te ko ka wax loolu ñu ne majaayam la, am na wala amul. Ma leen di xamal nag, Yàllaay dogal rek, dogal na. Gis ngeen yoon njika at Yàlla moo taxaw ci, ñu taxaw ci atte woo loolu di leen ko atte ngir ngeen am fa ngeen mën a taxaw ci atte gi ñu leen ta atte. Waaye ñooñu di atte gënuñu xam kenn yoon, waaye Yàlla moo leen jagalee rek ñu nekk ci yoon. Waaye daal ci gàttal sama wax, yéen mag ñu baax ñu nekk ñi foofu ci Pikine ak xale yu baax yu nekk ci Pikine, ba ngeen dalee rek ak famille bi nga xamante ni reyal nañu leen ak ñooñu nga xam ne ñu ngi topp, bu ñu attaqué dara, nañu bàyyi lépp mu sedd. Ci Sénégal képp ku fi def naka su dul noonu, Yàlla laa weeral bopp, yaa rey wala reyloo, wallahi boo taxawee Yàlla dana la feeñal ci ña at ba ñu xam ne yow mi ci yow la mbir mi nekk.
Waaw gars yi, seetaan ngeen vidéo bi, mais lu tax ma partagé leen ko rek du dara lu dul jëmm ji ni nga xamante ne comportement bi boo ko seetaanee rek sa xel lu muy njëkk dem mooy ci nit ñi nga xamante ne seen xel neexul, ci nit ñi nga xamante ne ci mbedd mi lañ dëkk. Mais gis ngeen kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, mu mel ne daal moom dundul àdduna, waaye xam na li nga xamante ne moo xew ci àdduna bi, rawatina tamit lii actualité ci biir réew mi. Lii nag war a nekk jàngat ne doomu aadama bul ko xeeb, bul gis kenn rek ne xel mi neexul, xamul lu xew, wala amaana nga am foo ko classé. Donte de jëmm ji am na ñoo xamante ne ñu bari ñoom ñooy sol yére yu rafet di sañse ba jekk, tey jox na leen li nga xamante ne moom moo di leçon. Gars yi, jox leen seen xalaat ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.